Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais président mënul gisee ak militant yëpp.
D'accord, mais xam nga yooyu noonu yëpp da nga ko doon dund ak ki nga xamante ni moo di président, rawatina ak soxnaam si di Marème Faye, parce que ku gis image yi day wane ni Marème Faye yàgg na la jàppee comme doomam. Yow nga ñëw nag après par la suite daal di yàq yëpp, daal di jël lépp, daal di koy dëxañ ci ay saaga, yàq diggante bi nga xam moo ngeen amoon. Donc naka ngeen def tey ji après ba diggante bi xaw a rataxaat ba tey président boobu ñëwee France mu recevoir? Également keroog yow ak Marème Faye Sall bi ngeen toogee, ñu ngi dégg ci vidéo Marème Faye di la laaj lu tax nga daan saaga président Macky Sall. Lan moo nekkoon sa tontu?
Waaw, vidéo bi ma lay woon na ne que ma première dame depuis xam na ma depuis Sénégal. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom kenn naa tabletu ko. Xëy na président mën na dégg sama tur, moo tax ba mu koy gis sax ma ne ko man la Kaliphone, mu ne ah Kaliphone, parce que dégg na sama tur. Mais première dame xam na bu baax kuy Kaliphone, muy nit ku baax nag, nit ku Yàlla baaxal, mu gis ma rek bëggal ma boppam. Ba ma ñëwee tey, comme ni nga ko waxee léegi, nan la ñu def ba gis ak président, je sais pas, loolu nga ma laaj bu ma juumul wala du noonu, bu dee yaa may dégg.
Waaw, maa lay dégg. Dama ni waa laaju audience bi moo jiitu, après nag ñu doog a ñëw ca la ngeen fa waxante.
Waaw, audience bi, xam nga ñu bari ñu ngi toog ci réseau yi di wax président lu ko andi woon France, dafa am lu ko fi andi woon pour liggéeyal Sénégal d'abord. Loolu ba mu demee di liggéeyal Sénégal, kenn gisu fa Kaliphone, RTS wane na ko. Ba muy toog ak Macron, kenn gisu fa Kaliphone. Mais ba mu paree liggéey pour Sénégal, dafa summi yére président de la République du Sénégal, lu mu doon liggéeyal Sénégal, mu sol yére président parti APR pour waxtaan ak ay militants am, pour waxtaan ak njabootam. Est-ce que Kaliphone rek a fa nekkoon? Ñaata milliers de personnes? Te bu duloon à travers Kaliphone, du ngeen gis milliers de personnes yi accueillir président. Amul ko si yor banderole bu rouge, amul ko si yëkkati xeer ñaxtu. Dem leen sama page Facebook, j'ai tout filmé. Ay milliers de Sénégalais yi nga xamante ni bàyyi nañu seen liggéey, ñëw accueillir président pour waxtaan ak ñoom, pour ne ko tey la ñu gën a am yaakaar si yow. Président si nit yooyu mu recevoir, mais du benn Kaliphone rek la si recevoir, il a reçu plus de milliers de Sénégalais. Ñooñu mu recevoir gënuñu Kaliphone.
Waaw, yow sa bos moo ñu ci intéressé nag, Ndax nga jaar ak moom.
Waaw, sama, attends, sama bos moo leen si intéressé parce que xam nga lu tax sama bos intéressé leen? Ñun xam nañu lépp, tout est politique. Parce que man ba Yàlla dogalee may dal ci kaw président ak nguuram, bu ngeen xoolee ci opposition bi, maa si gënoon a fës ci réseaux sociaux yi. Ba ñoom Ahmed Aïdara yi tey di wax yëpp, daan nañu partager sama ay vidéo seen biir tës, ba may jël di enregistrer naan kii nervi la, kii dul nervi. Mbirum Ousmane Sonko bi ba mu xewee, amul ku ñu doon déglu ci internet bi ku dul Kaliphone.
Parce que boobu
Doole bi ma si amoon, ma jékki-jékki un Non, attends.
Boobu dañoo jàppoon ne askan bi
Non, du question askan bi. Balaa askan bi nag, balaa sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Man balaa ñoom APR laa d'abord. Bu ma leen meree, xëy na ma sànni xeer, dem ba gis ne jubóotaan ak sama njaboot, du ma xool luy yàqal sama njaboot ma koy def pour luy neex ñeneen ñi, déedéet. Sénégal amul ku fay toog, muy ñoom Sonko, muy opposition bi, koo xam ne da nga ne Sénégal la neex. Ñoom ñëpp seen intérêt d'abord, parce que bu leen Sénégal neex na leen, ñu gis jamono ji Sénégal nu muy émerger, du ñu toog di xëy du matin au soir ci presse bi di jéem a yàq Sénégal, di jéem a taal Sénégal. Sénégal intéressé wu leen, yàq Sénégal la ñu bëgg, taal Sénégal la ñu bëgg. Ba ma demee nekk seen biir xalaat loolu, ma delluwaat ginnaaw ne boo xamul foo jëm, da ngay dellu fi nga jóge. Ba ma fii dal président, ñoom ñoo ma doon partagé, ñoo doon dugg samay live ne ma patriote nga, góorgóorlu. Kan si ñoom?
Lan lañ la fa wan ba tax tey jii nga ni fu xamul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jógee?
Ñan la opposition bi?
Waaw.
Sama coow bu dee yéen ngi suivre internet bi, Ousmane Sonko mu ngi suivre internet bi. Ba mu dalalee waa Y'en a marre, mu ne day dem soutenir waa Y'en a marre parce que waa Y'en a marre def nañu flagrant délit, ñu jàpp kilifa si mbiru trafic de visa. Ousmane Sonko bii ne day prôné pour nekk suñu président ëllëg, ñëw ne day soutenir kooku. Ma génn def live, ma ne Ousmane Sonko du yow lañ doon wër ndeke, parce que da ngay toog ne Macky Sall day ànd ak ay sàcc, Macky Sall day dooleel ay sàcc, ñu jàpp kilifa kër gi flagrant délit. Nga waroon wax ni que ah, ñun de comme bëgg nañu jël réew mi ëllëg, te bu ñu jëlee réew mi ëllëg lii yëpp duñ ko cautionné. Yow jëlagoo réew mi sax di dem di ànd ak kilifa parce que sa nit la. Ma génn dal si kawam, gars yi commencé di woote di ma saaga ne ma waroo wax loolu Sonko. Ma ne ko Sonkoy kan?
Bu Macky Sall defee ñu wax, Sonko bu defee du ñu wax. Pour lan? Ma claqué porte bi ne leen au revoir. Si la ñu commencé di jël samay waajur yi génn àdduna, samay papa ak samay yaay, di saaga, di woote, di menacer. Ñoom xam nañu, ñëpp xam nañ loolu. Yéen journalistes yi, gis ngeen li ngeen di def. Kilifa diine yi, ñan ñoo leen di amee du matin au soir si réseau yi di saaga? Est-ce que Kaliphone la? Man musuma saaga kilifa diine. Dem leen déglu ji nitu Ousmane Sonko yi toog ci réseaux sociaux yi, lu ñuy yàq kilifa diine yi. Bàyyiwuñu Ñaseen, bàyyiwuñu Laayeen, bàyyiwuñu Murit, bàyyiwuñu Tijaan, bàyyiwuñu kenn Sénégal. Est-ce que loolu gis ngeen plateau tey ay Sen TV wala Walfadjri di ko naqarlu? Déedéet. Te ñu ngi siy teg seen bët du matin au soir, parce que bëgg nañ diaboliser pour yàqal président Macky Sall. Amul benn mbindeef buy liggéeyal président Macky Sall si réseaux sociaux bu mas a yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko sunu kilifa diine yi. Te ñun amuñu lu dul sunu kilifa diine yi, amuñu lu dul sunu Sénégal. Ñaata yoon la gars yi toog si réseaux sociaux yi woote dem leen lakk kër ministre, dem leen lakk ji kër sangam? Est-ce que mës ngeen dégg nitu président Macky Sall ne dem leen lakk kër Sonko? Kon ñooñu bëgguñu Sénégal.
Waaye bañ koy wax Waaye Kaliphone, bañ koy wax dëggul, bañ koy wax sa jamono joojee, génne woon mu ne ñaawlu ko de, da nga noppi woon ba nga jubóo ak président.
Ñoonte dëgg. Kan génnul ñaawlu ko? Xëy na yàggoo ma suivre. Demal sama page Facebook, demal sama page Facebook. Man Ousmane Sonko daf may seetaan, Mame Diarra Fam mu ngi seetaan, daf may woo audio nii ne ma Ousmane Sonko dee na yow rek lay seetaan, man sax moo ma sant naa la seetaan. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma taal sama Facebook, Mame Diarra Fam dugg. Soxna si, li may wax mu ngi sama page Facebook. Mame Diarra Fam mu ngi seetaan, député dana ne mooy yaay Ousmane Sonko. Sama page Facebook la dugg, woote appel, ñëpp di dégg. Ma ne ko Mame Diarra Fam yaay Ousmane Sonko? Mu ne waaw. Ma ne ko keroog da nga ma wax WhatsApp Ousmane Sonko man rek lay seetaan. Mu ne maa ko dëggal fii. Ousmane Sonko ñoo toog, mu ne ma est-ce que yaa ngi suivre boy bi Kaliphone? Il est grave ce boy là. Parce que boobu maa ngi dal nguur gi di saaga seen lu kenn xamut. Ousmane Sonko mus ko ñaawlu. Opposition bi nekk fii amul ku dul loon seetaan Kaliphone, kenn mus ko ñaawlu. Léegi Kaliphone ñëwaat kër papam, tuub, jéggalu, ñuy ñaawlu loolu.
Mais est-ce que tamit du après da ngaa gis rek peut-être d'accord, mais est-ce que tamit du ci diggante bi da ngaa gis après ñoom Tunkara daal di ñëw, ñoom Mollah Morgun tout récemment, ñoom nga xamante mën nañ jël défense yu opposants yi bu baax a baax, défense yu Ousmane Sonko bu baax a baax.
Journaliste yi nekk
Tu t'es dit instant bi xajotuma ak fii, donc xaama dem fee xaw a jàppale tuuti Macky Sall, su ko defee nag mu daal tooyal.
Soxna si, kon yow xamoo lu xew si réseaux sociaux yi. Yow xamoo lu xew si réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi lu si xew, Ousmane Tounkara bi ngay wax muy général wu Ousmane Sonko si réseaux sociaux yi, suba ngoon gu dégg bëccëg daf may woo téléphone. Sama live du benn du ñaar, Ousmane Sonko ñëw Ousmane Tounkara ñëw participer. Jour bi ma njëkkee saaga ndey Ousmane Sonko, parce que man ba mu leen bàyyee dañoo jël sama ndey sama baay di saaga. Ma won leen nag maa leen gën a dof, maa njëkk saaga ndey yaay Ousmane Sonko. Te buñ ko defaatoon nit ma dolli, parce que ñoom ku wax Ousmane Sonko ñaaw na sax ñu saaga sa ndey. Ba ma saaga Ousmane Sonko, ñoom Ousmane Tounkara dañ ma woo ne ma garaawul, continuer combat bi. Ñoom ñëpp nit dof nii la def ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo ko yónni pour ne ko gis naa Kaliphone saaga na ma, mais baal naa ko, wool booy bi nga waxtaan ak moom, parce que booy bi poids lourd la si combat bi, te dam lay won ay preuve nga gis. Nit dof ba mu gisee saaga naa yaay Ousmane Sonko, munoon na dugg def live ne Kaliphone xee soxlawuñ la, jóge fi. Dama saaga ba pare ne quitté naa, bàyyi naa leen. Ñoom ñëpp, mais réseaux sociaux la ñuy wax, Facebook la ñuy wax, ñoom ñëpp dañu dugg woote ne ma Kaliphone bul dem, malgré saaga nga, mais ñoo la soxla suñu biir, parce que xam nañu ban bois laay sauvé. Te bu ma la wonul preuve instant bi, nekkal di doxal live bi, ma won la nga nekk di déglu, nga nekk di déglu. Nit dof, Ousmane Sonko en personne moo ko yónni ne ko gisal ak Kaliphone comme sa morom la, bu mu dem, malgré saaga na ma, mais booy bi bu ngeen ko perte si combat bi rek ngeen yàq lépp. Déglul fii, ma defal la ngay déglu. Moom Ousmane Sonko, nit dof woo na ma WhatsApp wax ma loolu, ne ma loolu duñ ko mën a wax si kaw, mais Ousmane Sonko nee na gars yi ñoo la tooñ di la saaga, mais jàppal si combat bi. Déglul fii.
À lui, cela ne nous concerne pas.
Déglul.
Ñu sacrifier ñun.
Déglul, déglul, déglul.
Waruñu ko dëkkale Ousmane Sonko ba mere ci Ousmane Sonko daal ne waxuma ak yéen sax, su ma leen bëggee am ak yéen seen bàyyi laay dem saaga. Yooyu yëpp doo bëgg di ci jaral, parce que wax la yoo xam ne day indi sax benn gêne loo xam ne jaru ko, ay waxu mer la quoi. Donc man franchement du ma jug bis bu ma demee ba gëmatuma que ni tu es sincère, bis bu ma demee ba gëmatuma que ni tu vas apporter vraiment du positif ci combat bi, xam nga dootoo ma dégg.
Le simple fait may envoyé yow message, jël sa kii di la woo, di la envoyé message parfois wala di ñëw ci sa live, c'est parce que je crois en ta sincérité. Te gëm naa que ni bu doon lu yomb ngay wut, du position bi ngay taxawee. Donc man gëm naa que ni tu es sincère dans ce combat et que tu as envie d'apporter. Donc lii laay war a sul Kali, maa ngi la koy ñaan au nom de toutes les personnes qui te suivent, parce que bu may xool sa live bi, j'ai vu que les gens te suppliaient la dernière fois. Ils te disaient: Kali, s'il te plaît, écoute Fatoumata, parce que il ne voulait pas nga wax bu rëcc. Ñu ngi lay wax: Kali, s'il te plaît, couper live bi. Donc il faut que nga bàyyi xel genre nit yooyu yëpp. Man, c'est à mon nom, c'est au nom de toutes ces personnes là yu ñëw di la suivre parce que dañoo am espoir ci yow. Dañu lay ñaan rek, Kali, nga wàññi mer bi, nga wàññi. Te boo dee fayooti aussi, bu mu nekk en live, même su la nit saaga, jàppal que ni Malathion jàmbaar la, mais lu mu wax, cela ne regarde que lui. Bon débarras moom, je veux pas qu'on se débarrasse de toi. Très sincèrement, liggéey bu énorme bi ngay def ci kii bi, xalaatuma, parce que man dama doon suivre période coow li bi ngay woo mbër yi di wut ay preuve, di wut ay preuve bu neex bi. Man, j'étais là, je regardais les vidéos et franchement, pour dire vrai, je les ai même partagées parce que pour wane que ni kii li muy wax mooy dëgg. Kon tey soo demee, je vais pas dire bon débarras, je me dis qu'on a perdu un vrai soldat. Donc j'ai pas envie que ñu perdre nit ku mel ne yow. Te du man kese, y a beaucoup de personnes. Li ko Malathion nag yooyu wax boobu mu wax daa ni bon débarras, tout ça, ils apportent rien, mais ce sont ses paroles à lui, cela ne nous concerne pas. Bul ñu sacrifier ñun ak gars yi nekk si la bi di la topp, bul sacrifier combat bi. Et puis la prochaine fois, boo fekketee kuy saaga Ousmane Sonko, soo ko mënta lijjanti, yow bu sa wax bu jubul ju jëm ci Ousmane Sonko warul jóge ci yow, mon frère. Tu vois, man daal ñaan.
Donc comme doguma la.
Yaa ngi koy gis.
D'accord.
Lii ba ma dalee si kaw Ousmane Sonko, munoon nañ ne booy bi amaluñu njëriñ, mais gis nga mu ne je t'en supplie, bul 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 dem, comme nu ko ñëpp di ñaanee, te kii général Ousmane Sonko la ci réseaux sociaux yi.
Waaye la nga tontu foofu la nga Tontu foofu tegaloo ñu ko, Kali, la nga tontu.
Non, bu la neex ma bàyyi, dama bëgg ñëw, bu la non, bu la neexee ma kii wala de, bu la neexee ma play déglu.
Ca la nga tontu.
Waxee ba léegi rek, xam nga man moom vraiment ba léegi mooy damay am reconnaissance envers yow, parce que munoon nga def ba ma koy biloo laa, munoon nga def comme yenn gars yi ñu ko defee, mais xam naa ni comme liñ koy waxee, Kali moom mosul am benn nit problème ci réseaux sociaux yi ku dul xeex bi mu porté ko. Bay ba nee naa, comme ni ma ko waxee, porté combat bi dama si def lu ne, te les vidéos sont là. Ku wax rek te Yàlla tax, xam na ni Sista Fatoumata Dansokho lu mu liggéeyal Pastef. Man damay toog, ay nit dañ may woo ne ma: Kali, yow ak Fatou Dansokho yéen a tax ñu bëgg Ousmane Sonko.
C'est vrai.
Te mën nañ ba ma ubbiwoon antenne bi, nit ñi mën nañu dugal di témoin loolu. Kon bu ñu xeeb benn Kaliphone wala benn Fatoumata Dansokho, ñoom ñëpp dañoo bëgg plus. Même Kaliphone bu ne woon bàyyi na, nañu jéem a nax Kaliphone ba soxlawaat carte Kaliphone, parce que Kaliphone am na lu muy yokkal. Bu ñu nee amaloo ñu njëriñ parce que da ngay sax, non, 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 parce que fi ñu jëm la, fi ñu jëm de plus soxlawuñu mooy bu ñu demoon ba si digg combat, jékki-jékki bato bi ñu nekk si digg géej, am ku ne day cëppeelu si géej bi pour feey, da ngeen ne ko déedéet, nañu ànd ak xeex ak bato bi ba mu egg teer rek moo gën. Ay xam nga yenn nit ñi da ngay waaru, mais comme ni ñu koy waxee, ñun ñëpp ay jeunes lañu. Fatoumata Dansokho mu ngi noonu, gis na ko keroog, mer na ba craqué ba jooy, te loolu du lu ko war. Ku wax dëgg, wax dëgg fa Yàlla. Sociaux yi, Fatoumata Dansokho am page tuddee ko les Amazones du président Ousmane Sonko. Page bi am presque 90 000 personnes ñëw abonné si. C'est parce que lu muy wax, nit ñi bu ñu ñëwee gis yow li ngay wax neexu leen, du ñu abonné wu si yow, dañ lay romb. Mais lu tax Sénégalais, 90 000 Sénégalais ñëw ba si benn page bu benn jigéen ubbi tuddee ko Ousmane Sonko, loolu may visibilité Ousmane Sonko la. Buy live ko keroog, Fatoumata Dansokho musul live ba ne Ousmane Sonko du nitu dara, musul live ba dal si kaw Pastef. C'est vrai, dina am problème ak yenn jigéen ñu nekk Pastef, loolu tamit signifie waa Pastef la dal, parce que Pastef day ne
Waaw, pour dire dafa gudd te bii première la rek, amoon na yeneen yu ñu doon dugaat. Mun naa la may sax Tunkara fu mu duggee sama live bi. Tunkara woo ma guddi ne ma: Kaliphone, dal nga si yaay Sonko, mais ñun bëgguñu tàggook yow parce que xam nañ lu may peser. Kon bu ñu toogee tey di dingat di naan président warul toog ak Kaliphone, parce que li ñu amuloon la ñu bëgg, li ñu bëggoon la ñu amut, parce que ñoom ñëpp woo nañ ma ne ma bul dem.
D'accord, mais loolu Kali, du opposant yi kese ñoo ko wax ba ci fii taskatu xabaar yu fës yu mel ni ñoom Fatou.